علمي وعمل بسنة وعلمي وجعل بنا.
Jërëjëf, ndax mën nañoo xam kuréel gi?
Waaw, kuréel gi de mooy daayira Xidmatu Xaddim bi lëkkale mboolem métallique yi Touba yëpp ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, moo ko tudde woon tur woowu. Mooy métal yi nga xamante ni ñoo féete fii ci Touba, mooy ñiy liggéey métal fer ak aluminium ak inox, ñoo booloo àndandoo fas yéene liggéey sëriñ bi ci dëkk bi. Ci la ñu taxawale kuréel googu dem Poroxaan siyaare ci sëñ bi mu jox leen tur woowu. Noonu la kuréel gi taxawee.
Depuis kañ?
Ñi ngi ko taxawal ci presque mën nañ ne 2019 ci la taxaw, waaw.
Lu leen motiver wala lan moo leen soññ ci ba tax ngeen soññ su def kuréel gi?
Waaw, mën nañ ne loolu li ñu ko def mooy dañuy ay ndaw juddoo ci dëkk bi, yaroo fi, jàng fi métier, suñ borom dogal ñu man fi métier, amee fi teraanga, am lu war suñ diggante ak sëriñ bi. Te ñu gis ne mag ñi baaxoo nekk ci dëkk yëpp dañu amoon benn bëgg-bëgg, mooy mel na ñoom, ndax dañoo amoon yéene fekkee gasam raay bi ak liggéey jumaa ji te fekke wuñ ko. Biñ dee ba nga xam ne dem ba suñu métier mokk nag, ñu natt suñu bopp xam ne war nañoo am pas-pasu liggéey Sëriñ Tuubaa. Naka lañ koy liggéeyee nag? Ñu ne kon ñun métier mi nga xam moom lañ suñu borom séddee, ñu ciy tedd, di ci yor suñu njaboot, di ci jariñu, di ci jox addi sëriñ bi, kon nag war nañoo jëlaat kooru métier boobu delloo ci sëñ bi njukkal. Loola moo tax ñu am yëg-yëg boobu nag ba dajale mbooloo mi fas yéene am fu ñu féete sëriñ bi ci dëkk bi, loo xam ne war na diggante taalibe bi ak sëriñam. Loolu mooy pas-pas bi ak loolu mooy yëg-yëg bi amoon ci sëriñ ba loolu am.
Ngeen tàmbali seen liggéey ci fan ak jëmee ko fan?
Waa tàmbali bi nag ñu ngi ko tàmbali ci première pas yi njëkk a dox boobu. Kuréel bi muy taxaw dañoo fas yéene entretien kër Serigne Touba yi, ndax gis nañ ne kër Serigne Touba yi at mu ne day laaj entretien yoo xam ne nii muy cellule yàqu yi ak verre yi toj ak porte yi am problème yi. Màggal jotee dañ daan xool yabal fa benn ouvrier mu liggéey ko, wala ñu xool kenn ci mbokki taalibe yoo xam ne dëkku ci dëkk bi mu ñëw xool ko liggéey ko. Ñu dem ba gis ne nag gan yooyu ganu sëriñ bi la, te kenn ku nekk màggal Touba bu dikkee da ngay defar sa kër ba mel ni war a mel. Kii waajal sa kër nag, ki tax nga am kër, war nga ko defar këram bala ngaa defar sa kër. Loolu moo tax nag ñu amoon pas-pas bu màggal gi dikkee ñu entretien kër sëriñ ba mel ni war a mel. Premier départ bi foofu lañ ko njëkk a xalaatee. Waaye nag ci biir loolu, avant ñuy tàmbali kër sëriñ bi, dañoo njëkk a suñu xel xalaat ci jumaay Sëriñ Touba ji. Mu mel ni ki porte yi nga xam ne Sëriñ Abdoulaye moo ko defoon, ndax ku ne xam na ne porte yi muy porte entrée yi dafa am poids. Ñu koy tëj dañoo amoon jafe-jafe, suñ koy tëj ñett ak ñeent ñoo koy yëkkati, mu doon loo xam ne mënut a continuer ci dundu doomu aadama. Ci lañu njëkk a def ay démarches foofu, dem fa laaj ndigal ci sëriñ bi mu jox ñu ko. Biñ ñu ko joxee nag, ci la ñu daal di fas yéenee convoqué mbooloo mi, yendu fa, wàcce porte yëpp, defaraat ko ba xam ne kenn nit képp bu ko laalee mu dellu mel ni meloon. Ci biir loolu it amaan nañ ay yeneen activités yu ñu defaat ci biir, fu ci mel ne daari kaamil ji ne ci biir ak fi nga xam ne moom la sëriñ bi jàngalee ci kaw xam-xam. Amoon na ay porte yoo xam ne dafa manqué woon ak yenn gris yoo xam amu fa woon. Ñu Xidmatu Xaadim it moo ko taxawal, defaraat ko ci liggéey bi nga xamante ni bokk na ci liñ njëkk a def ci wàllu woowu. Bi fa jógee nag tàmmanteeg Màggal Tuubaa ñëw, bi Màggal Tuubaa ñëwee nag ñu jaayantewaat nag dugg ko sëriñ bi, soññaat mbokki taalibe yi, defaat benn mbooloo moo xam ne ni dañoo dugg ci kër Sëriñ Tuubaa gi, recensé lépp lu fi nekk ci wàllu lu yàqu, muy appartement bu ne dañ fay dugg vérifier ko, xool la fa yàqu ñu bind ko, xool verre bu toj baag sell bi yàqu ba lépp ñu xool ko. Biñ ko calculer xam nu mu toll, ñu woote réunion waxtaan ci suñu biir, xamal leen ne kat am na liggéey boo xamante ni mi ngi ci kër sëriñ bi te daayira Xidmatu Xaadim moom la fay xaar. Ci leen defee bés bi, tasaare ko ci mboole membre yi nga xamante ñooy membre liggéey bi, ñu xam somme bi mu toll, ñu jël ko financé ko ci ba pare def ko addi sëriñ bi. Loolu Xidmatu Xaadim bokk na ci jéego yi mu njëkk a def. Bi ñu jógee foofu it nag ñu xalaat ne murit du wàcc, te it lépp lu sëriñ bi moom jàpp na ne ñun ñoo ci war a jiitu ci entretien bi. Ci la ñu xalaat ne ginnaaw entretien pare na, kon nañ jaajuwaat fas yéene takkuwaat nag jëmaat ci yeneen liggéey, muy fu mel ni ki buntu baaxee, ndax ku ne xam na ne buntu baaxee ku ne gis na ni meloon fi mu nekk, fi buntu bi fi mu tolloon jamono weesu na foofu. Mu doon buntu boo xam ne nii mën nañ ne meloon na melokaan woo xam ne nii dëgg la ci ab murit di métallique romb ko di ko xool. Biñ xoolee na xam ne kat buntu bi laaj na yeesalaat, ci lañ dem ci baaxum mi nga xamante ni moo yor liggéey boobu, laaj ko ci ndigal, mu xamal nañu ko lii nag dinañ ci waxtaan ñi nga xam ne moom lañ ci war waxtaanal. Yàlla dogal mu am ci ndigal, wooñu nañu ko am ngeen ci ndigalu sëriñ bi, mën ngeen ko tàmbali. Foofu it niñ ko defee mooy dañoo ñëw xool porte bi li ko war a liggéey, ñu xayma ko ci xaalis ni mu toll, ñu woote assemblée générale waxtaan ak mbooloo mi, xam ne leen digal jugaan na ci, mi ngi suñu kanam. Ci Ci somme boobu moom la ñuy calculer, kenn ku nekk ñu xam la nga ca war a joxe. Biñ ko jaayantee mu mat ab lim, ñu defar ci liggéey buntu baaxee bi. Gis nañ ko defaree, ñoo ko defar, peinture ko, karo ko, ba nga xamante amaatul leneen lu fa doomu aadama def. Kon loolu bokk na ci suñu activité. Biñ fa jógee nag, ñu xam ne gisaat nañ beneen bunt, muy fu mel ni ki Daara Kaamil, muy fii ñu taxaw tey, mu doon barab boo xamante ni bokk na ci denc mag ñi, comme ni ko suñu Moussa waxee. Ci la ñu xalaat ne Daara Kaamil, gis nañ ne fenêtre yi fi nekkoon, ku la xam ne fenêtre yi fi nekkoon 87 ba léegi yàgg na, âgé na, te jamono weesu na foofu. Te it kër dongo boo fi gis ci Touba, fenêtre yi fa nekk moom mi ngi ak jamono. Ñu ne kon ñun kat suñu liggéey war naa jëm Daara Kaamil. Li doon yëngu-yëngu yi dëgg-dëgg nag, bi ñu dikkee dañu gisoon ne dañ koy def entretien, mooy weeri toj ñu changé ko, nettoyé waat ko, seet bulooy am problème ñu dindi ko. Mais bi ñu dikkee immédiatement ci murid ak seenu xir ak bëgg sëriñ bi ak xam fi jamono toll, ñu xam ne nag ko méngoowut ak fii jamono toll. Ci lañ jaajuwaat ne kat gis nañ ne am nañu digle entretien, waaye ni ko sëñ Maam Thierno waxee woon ci leeral bi, mooy nañu fas yéenewaat nag soppi fenêtre yi. Bañ ko xoolee nag, lii kat ab lim la, waaye Sëriñ Tuubaa ëpp na loolu. Mu toll ci 86 fenêtre. Kon 86 fenêtre, ku la xam ne ab lim la, waaye nag sëriñ bi ëpp na loolu. Ci la ñu jaajuwaat nag, wootewaat assemblée générale, xamal leen ne kat Daara Kaamil jot nañ digal ci sëriñ bi ngir ñu war koo defar. Bi loolu amee nag, ci lañ ko séddale ci murid yi, kenn ku ne am loo warloo ak sëriñ bi joxe ko. Ci lañ tàmbali liggéey. Mën na liggéey bi lépp liñ ko liggéey ak liñ ko laaj, boo xoolee moto sa 2 mois. Te ku ne xam ne ay millions la, waaye nag sëriñ bi ci boppam moo ko def ci ñun, ndax moo waajal suñuy patron, ñoom it ñu waajal ñu bañ mën a am loo xamante mën nañ ko liggéey sëriñ bi. Waaye nag li ci gën a neexati mooy ci liggéey bi mooy dañ ko ànd ak suñuy kilifa yi nga xamante ni ñoo ñu jàngal métier, def ci ñun xam-xam bi, def ci ñun am-am bi ba lii mën a am.
واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وعلم. واجعل بنائي بناء الاعتداء وترمي عني كيد كل ذي اعتداء. وتكفني دار أسى الشيطان ويزبي الباخين في الأوطان. وتكفي عني كل شخص لم يريد وجهك فاسلف سريعا سريع. وتصرف الجملة ما يسن عن يدي وعن دار سريعا حيث عن. وتدخل المصلح في يدي وفي داري وثابتا بالهادي الوفي. والدي وآل من يعينني وتكفني جملة ما يعينني. ومسكني سلم من الفجار وامن على أهل بما الدار.